Nabiyun ku ñu solo la woon moom yonent bi, loxo moom la sunu boroom dénkoon sax nun mboole mbir yu sell ya, azimun mbir yay aji mag, mu bayyenu di ku ñu siiwal moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Huwal Mustafa mooy ku ñu taamu ka, almuxtaaru mooy ku ñu tànn ka, wa huwal muayyanu mooy ku ñu ràññee ka, sallallahu alayhi wa sallama. Nubawatuhu nubowa ga ko sunu boroom jox, muy solo gama ko solo yónni ko ci jaam ñépp. Xaddin jalat feeñ na dang xablal baraaya lu jiitu sunu boroom di bind mbindeef yépp. Lowoo ñeel na Muhammad sabxu jiital ga ko Yàlla jiital, waxtu wam ko jiitalee hiinal jaddu, waxtu waawa sunu maam aadama, mbooleem nit ñépp seen maam aadama mi nga xam ne mooy seen maam ñoom ñépp, yuxsanu sunu boroom man ko denc fii tiini ca diggante ban ak suuf. Baay aadama jëmm ju mag la woon, 60 meetar ci kaw moo doon ab taxawaayam, yaatuwaayam doonoon 12 meetar. Ba ko sunu boroom di tën jëmmam ju mag jooju di ko tabaxe diggante ban ak suuf ak ndox, fekk na sunu boroom bind jëmmi Muhammad ja sallallahu alayhi wa sallama ci diir bu yàgg yàgg yàgg. Fekk baay aadama mii mën ko tën diggante ban ak suuf te sologul leer ga ca moom ak ruuga ca moom. La mu jël rekk moom sunu boroom mooy leer ak yonent bi la jël wàcce ko ci jëmmam jooja, muy lerax leraxi ca biir jëmmi ban ja nga xam ne amagut ak ruu. Sallallahu alayhi wa sallama. Najiidun ab dimbale haa kon la woon moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Majiidun mooy boroom ndam lu rëy la, sallallahu alayhi wa sallama. Muusilun moo daan àggale ca Yàlla man jaamab Yàlla ba nga xam ne intaha dikk na lëhoo fa Muhammad ngir sàkkoo omote ci Muhammad, mu àggale ko ca sunu boroom ba ko doon waliyu. Muhallan ku ñu kawel la moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wa mifdaalun ku ñu gënal la, sallallahu alayhi wa sallama. Wa muxnin ku ñu oome la, sallallahu alayhi wa sallama. Wa muxlinu ku ñu ràññee la, sallallahu alayhi wa sallama. Nifaali samay naafila man Sëriñ Tuubaa, wa ibqaa'i ak samak des ci kaw suuf di sàkku ngërëmal Yàlla, wa fawsi ak samak texe ngir am ngërëmal Yàlla, bila anan te awma ci benn coono. Tata bayyanu sunu boroom feeñale na ko bi kaw nii ci nekk gii ma nekk man Sëriñ Tuubaa xadiimal Mustafa di liggéeyal katab ku ñu tànn ka muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nasihatuhu ak laabiiram moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama badat feeñ na lii jëm ci man Sëriñ Tuubaa fi sirri ci lu nëbbu wal jëhri ak ci lu feeñ. Bi ci daraja moom Muhammad xaadali arrahmaanu la sunu boroom mi aji yërëme ja omat indi fi man sitran yo assinu mbooleem xeeti mbóot yu sell ya nga xam ne day ñoŋal ab jaam. Ca mbóot yooyee laa jëfandikoo ngir sunu boroom ñoŋal ma diggante géej ak jéeri, diggante boobu nga xam ne tubaab yi jekk woon nañ ma, wéet ak man ci lu sori saay bokk ak saay taalibe ngir lor ma, wéet ak man ci lu sori saab dëkk ngir lor ma. Am ngànnaay lool, manqué wuñu dara luy faatab jaam.
Waaye lu ne jiim nañ ko ngir lor saa bakkan bi, waaye ci darajaay Muhammad sunu boroom fekk ma ba mënaluñ ma dara ba niñ ma delloosi njaareem. Nawaytu rida rahmaani, am naa yéene ju sell ngir sàkku ngërëmal aji yërëme ja di sama boroom. Fii xidmati, ci liggéey bii may liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liman ñeel Muhammad bi nga xam ne saaxa sunu boroom jiital na ila xayri nax wii mbooleem saay-saay sañu jëm feneen furut saak wàll. Man mbooleem saay-saay soosee nga xam ne lay sa yusxinu nanguwu ñëw omatu ci diine, sunu boroom dàqal na ma leen ci darajaay Muhammad, ñu jublu feneen furut fi man Sëriñ Tuuba. Allahu yàlla mi aji màgg ji nguur, nafa dàq na usadan way iñaan ya bin nabi ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. La ma leen yàlla dàqale li sewaana ñu jëm feneen fudut fi nun. Wasiixa sunu borom boole ca jiital ilaa xayri jëme feneen fudut fi man. Allazi ña nga xam ne yëtëkka xënu ñooy woy gisaane kat ya, sunu boroom jalaxal ne ma leen ñu jëm feneen furut fi man. Naa sunu boroom gantal na alwaahidul xahaaru, kook nga xam ne mooy kenn ca notam ga. Alxidaa noon ya sunu boroom gantal na xanii ñu jëm si fi man. Bii ci darajaay rasulillahi la ko sunu boroom defe. Furaada ñi nga xam ne ñooy woy wéetoo ya ngir pexe pexe mu bon indi ko fi man. Waa mas naa ak way ñaaroo ya ngir jëf pexe yu bon indi ko fi man Sëriñ Tuuba. Add baroo sunu boroom ginnaawal na leen. Suma luy noo topp nag mu tàpp leen ba ñu nooy nepp ba mënatuñoo jëf dara lu bon indi ko ci man Sëriñ Tuuba. Ndeysaan. Ardan safat suuf sa nga xam ne suuf su sell la. Asaayiduha lañ fa baye ba mu meññ ba ñu góob ko. Nafaftu tonni naa lépp muy meññentu mooma, tonni naa lépp bi ci darajaay rasulillahi. Alayhi salaama xayra muxnin, yal na wàcc ci rasulillahi moom alayhi salaatu wasalaam, yaari musali ngeen ji aji oome ja di sunu boroom, muy musal ak àddina ak musal ak àllaaxira. Yal na ko yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom laay ñaan loolu moom mi nga xam ne yu makkinu mooy dëgëral jaam bu ko neex. Nasaafatuhoo set gi nga xam ne set na ko wicc moom sallallahu alayhi wa sallama. Taarat ca la laabale kulli sama lépp man Sëriñ Tuuba mina laq wi ci ay neen. Wa sunnatuhoo sunnaam sa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Insha rabbi njeem soob na sunu boroom, ubayyinu dinaa ko leelar nañ ba ñépp xam lan mooy sunnas Muhammad, lan mooy mission am, lan la ko sunu boroom sant jaam ñi jëfe ko ngir dem àjjana. Muy julli, woor, natt asaka, dem Makka. Loolu mooy sunna sa. Jëfe loolu ñuy wax tasawuf, lu baax lu ne nga gën koo gën a rafetal ba mu gën a baax. Jëfe loolu ñuy wax tawhid, muy gëm yàlla. Ma jàngale cay téere, ci téere bu nekk ca matière yooye jàngale naa ko. Lépp di leeral sunnaas Muhammad ngir ku fa teg sa tànk yàlla gërëm la nga dem àjjana. Te loolu moo taxoon a jóg Muhammad. Sunna soosu nag insa rabbi njeem soob na sunu boroom, ubayyinu dinaa leeral lépp man Sëriñ Tuuba. Nu suxtu doxantu naa bi kaw nii ci nekk gii ma nekk abda rabbi di jaamab sama boroom, xadiimahu tey aji liggéeyal ja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Teyit wasafa sunu boroom sellale na bii ci darajaay rasulillahi umri sama dund gi ba fu ma jaar lépp rafet. Wa daari sunu boroom sellal na samay kër, almuwattinu samay wàccuwaay, samay daluwaay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci darajaam la ma ko Yàlla sellale. Nawaytu am naa yéene ju mag bi maa ci lii nga xam ne ixtiira sunu borom tànnal na ko lii saa jëmm ji. Am naa ci yéene ju mag ci ngir jëfe ko muy liggéey rasulillahi. Sukuran may sant lool nag bi xidmatin ci liggéey boobu. Liggéey boobu nga xam ne maa ngi koy liggéeyal li xayril wara ñeel ngën ji mbindéef. Nixma waawaw almuxafaa, kooku mooy ku ñu xeeñtu ka. Almuhayyinu, kooku mooy ku ñu biral ka. Sallallahu alayhi wa sallama. Loolu mooy ñaareelu arfu noon. Yaa ngi koy jàng ci téere Muqaddimatul Amda, nga xam ne sëriñ bi ñaan na wenn bayit wu nekk ci bindi téere bii taxaw jaamu Yàlla ak 80 at yu sunu boroom nangu. Yiw yu màgg yooyu yépp yal na ko sunu boroom nangu wàcce ko ca yonent ba. Yal na ko sunu boroom nangu wàcce ko ci Sëriñ Tuubaa. Yal na ko sunu boroom nangu wàcce ko ci mbooleem jullit yi. Yal na ko sunu boroom nangu wàcce ko képp kuy dégg sunu kàddu. Yal na ko sunu boroom nangu wàcce ko ci Sëriñ Mabey, ci Sëriñ Mbàkke Géey ak i rakkam ak i doomam ak mbooleem njaboot ak Sëriñ Mabey ga, ak mbooleem nu ñu koy jàng ak sunuy bokk, ak mbooleem kuy dégg sunu kàddu, ak mbooleem nag waa daayira bi nga xam ne ñoom la ñuy wooye soppey Oustaz Cheikh Mbacke Ndiaye, ak fukki daara ak juróom ya nga xam ne ñi nga aju ci ñun ngir jànge njàngaleem Sëriñ Tuuba ci sunum njàngale. Yal na Yàlla nangul ñépp te wàcce leen yiwu màgg woowu. Amiin. Yal na Yàlla nangu.